Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifay diine yépp. Di ñaanal suñ kilifay aada yi, Yàlla bàyyi leen ak seenum xel, ñu defaral nu Sénégal comme anam bi ñu ko bëggee. Di leen nettali nag ay bayit ci téere boo xam ne sëñ Tuubaa da koo jagleel ndaw ñi ak mag ñi daal, ci mu war leen a jubban ci ba teete leen ba teg leen ci àjjana. Sëñ Tuubaa moo wax ne: yàqoolu man laysa yasaalu yaxmadu malikahu Abdul Xadimu Ahmadu. Ñu ne kan moo wax? Ñu ne ki wax moom sëñ Tuubaa, yàqoolu wax na man ca ka nga xam ne laysa yasaalu mus la deñ, ki nga xam ne si moom mus la jóg, mus la mooy Yàlla, te mus la jóg di sant Yàlla, mus la jóg ci di sant Yàlla, fu mu toll mi ngi sant Yàlla. Waaw, mus la jógit ci liggéeyal yonent bi, day sant Yàlla te daan liggéeyal yonent bi, liggéeyal yonent bi rek ba ñu tudde ko Xaadim Rasul. Mu ne alxadimu ab jaam la, alxadimu buy aji liggéeyal ahmada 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 ahmada. Alxabdu jaam la, alxadimu buy aji liggéeyal ahmada ahmada. Mu ne alhamdu, xeeti cant yi am ci àdduna yépp nag, lillaahi, Yàlla dong la ñeel. Xeeti cant yépp ñeel na Yàlla la si Yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na ko. Mu ne ahsana rafetal na ma ihsaana man ca rafetalu ka nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafetal na ko ci rafetalu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ihsaana man ca rafetalu ka nga xam ne, rafetalu ka nga xam ne lay sa yasaalu mus la deñ musinaa di rafetal. Rafetal na ma ca rafetalu ka nga xam ne mus la jóg, mus la deñ di rafetal. Waaw, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku mooy sunu sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne ahmadu hoo danaa ko sant ndax wajaahada moom daf maa may bi tawhiid yi ci tawhiid. Mu ne day sant Yàlla bu baax nag ndax Yàlla da koo may tawhiid, Yàlla da koo may tawhiid wa aqawayhi sunnati ak ñaari bokki tawhiid yi, muy fiq ak Tawreet. Yàlla da koo may tawhiid, may ko fiq, may ko Tawreet. Mu ne man damay sant Yàlla bu baax a baax ndax Yàlla daf maa may tawhiid, may ma tasawuf, may ma fiq. Daf maa may tasawufu, may ma fiq. Kon dama koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa axawayhi sunnati ak sunna si kenn ki. Mu ne daf maa may itam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam may na ma ko. Mu ne ahmadu hoo, ahmadu hoo danaa ko sant wa jaaxada te may na ma bi tawhiid yi ci tawhiid wa axawayhi ak ñaari bokkam yi. May na ma tawhiid, may na ma tasawufu, may na ma fiq. Waaw, ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla defal ko ak mucc ak xéewal ak mboolem saxaabaam yi ak saxaabaam yépp. Kon Sëñ Tuubaa waxtaan na ak yéen foofu, xañ naa duñ sori waaye dinañ leen wax loolu bu ëllëgee ñu seetaat leneen lu ñu leen ciy dolli. Sëñ Tuubaa daal mooy ki nga xam ne sii Yàlla bi mu wàccee ci sant Yàlla la mas a nekk, ci liggéeyal yonent bi la mas a nekk, te musuta mooy boroomam, te lépp lu musa wax dëgg la. Waaw, kooku mooy sëñ Bamba. Tey nag ci ay bayitam lañ tàmbali woon ak yéen di leen ci nettali. Téere nag la ko bindal, jagleel leen ko, muy téere bi nga xam ne si daf ko tuddee Tasawudi Sixaar, yóbbalu ndaw ñi, ilal jinaanillaahi si leen xaari. Daf ko tudde téere bi nga xam ne si képp koo xam ne topp nga ci mën ngaa dem ba dugg ci àjjanay suñu borom ja, bu fekkee da ngaa tegu ci ndigali téere bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.